Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, alhamdulillah, noo ngi am mbégte di sant suñu Borom tabaraka wa taala, fas yéene dellu siwaat ànd ak yéen sosaat tafsir yi nga xam ni doon nañ ko defanteeg yéen te mu gëjoon a am lool, comme niñ koy waxee saa yu nekk. Léego-leeg ay yitte danañu tënk ba nga xam ni fàttali gi day gëj lool, waaye saa boo xamee ni yitte yi wàññiku na rek, ñu dellusiwaat ca daara ja. Sunu fàttalik tafsir gu mujj, noo ngi mujjoon a jeexal suuratul qiyaama. Kon tey buñ ko doon tàmbaliwaat, insha Allah, dañuy tàmbalee ci suuratul mudaththir. Suuratul mudaththir saar la woo xam ni li ko tax a wàcc, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wéet di dem ci doj wu ñuy wax xaaru Xiraa. Benn jamono mu dem fa lu mat weer. Ba weer wa matee, mu jóge fa bëgg a dem. Ba mu agsee ci wenn xur, moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu dégg benn kàddu guy woote. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam xool, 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 gisul kenn. Mu xool li ko wër lépp, gisul kenn. Nees tuut woote ba dikkaat ci moom, ci moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu xoolaat, xool, xool, gisul kenn ba tey. Mu diggaat woote bi ñetteel yoon, mu xool, gisul dara. Mu xool ci kaw, gis fa Jibril alayhi salaam ca kaw. Bi mu ko séenee nag, mu tiit, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam tiit, tiit gu metti. Ci la demee ci soxnaam Xadija, yal na Yàlla gërëm ko. Ànd ak tiit googu muy tiit, mi ngi lox, daal di wax soxnaam Xadija ni ko: "Sàng leen ma, sàng leen ma." Ci lañu ko sàngee nag, mu tëdd di lox, lox gu metti, ànd ak tiitaange. Bi loolu amee nag, ci la sunu Borom tabaraka wa taala wàccee saar wii di suuratul mudaththir. Moo tax saar wi mi ngi tàmbalee ci ginnaaw bismillahi rahmaani rahim. Yàlla mu ni: "Yaa ayyuhal mudaththir, yaa ayyuhal mudaththir." Mu ni ko: "Ey yow mi nga xam ne dañ koo muur ak ay sër." Kon yonent bi lay waxal. Fekk bu yonent bi dañ koo muur, ndax dañ ko sàng, mu ngi lox ak ànd ak tiit. Yàlla ne ko: "Yow moomu ñu muur, yow mi nga xam ne dañ laa sàng, nga tëdd ñu sàng la." Nee na ko: "Qum, jugal, qum, jugal, fa andir, jógal nga waar nit ñi, jógal nga xupp nit ñi, ragal loo leen mbugalu sa Borom tabaraka wa taala." Kon yonent bi, Yàlla nee na ko: "Jógal ci sa tëdd mi, sër bi ñu la sàngee, muri ko te nga jóg, xam ne suñ Borom jox na la mission, nga war a waar doomu aadama yi, xamal leen li Yàlla bëgg, digal leen ñu di ko def, xamal leen li sa Borom bañ, nga fexe tere leen ko ba ñu wattandiku ko, xupp leen ci mbugalu suñu Borom ba ñu ragal Yàlla." Mooy qum fa andir. Mu ni ko it: "Wa rabbaka," nee na ko sa Borom, "fa kabbir, na nga ko màggal, wéetal ko." Kon Yàllaa ngi wax ak yonent bi nga xam ne tëdd na sàngu. Mu ne ko: "Yow miñ sàng, jógal nga waar doomu aadama yi, xupp leen ci mbëggaloo suñ Borom ba ñu ragal Yàlla." Mu ne ko it: "Sa Borom na nga ko màggal ci tawxiid ak ci jaamu Yàlla gu sax dàkk, ci lépp loo xam ne sa Borom dong moo ko jagoo, bul ci jox mbindeef benn cër."
Jaamu Yàlla gi la sa borom sant te moom rekk jagoo ko, jaamoo ko sa borom te bul ko jaamoo keneen. Kon jug ma na nga màggal sa borom, wa rabbaka, sa borom, fa kabbir, na nga ko màggal ci tawxiid, ci jaamu Yàlla gu sax. Mu ni ko wa thiyaabaka, sa yére, fa tahhir, na nga ko laabal ci mboole mi sobe. Am na ay boroom xam-xam yu ko firee ni ko wa thiyaabaka, sa xol, fa tahhir, na nga ko laabal. Am nañu ko firee it wa thiyaabaka, sab der, fa tahhir, na nga ko laabal. Bu dee sa yére, nee na ko sa yére fexeel ba mu set wecc, ba mu ànd ak benn sobe. Bu dee it sab xol, na nga raxas sa xol ba bu mu am benn feebar boo xam ne day lor jullit, bu mu am iñaan jëm ci kenn. Sab xol bu mu am benn feebar boo xam ne ak mooy Yàlla la, wala bokkaaleeg sa borom, wala ak naafiq, wala ak coxor, wala ak mbañeel jëm ci jullit ñi. Sa xol na nga ko setal wecc. Wa thiyaabaka fa tahhir. Bu dee sab der, mu ne ko wa thiyaabaka, sab der, fa tahhir, na nga ko setal wecc. Moo tax yow mi nga xam ni dangay nekk kuy waar doomu aadama yi, di leen fàttali seen borom, di leen xupp ci mbëggalum sunu borom, yaa war a jiitu ci waare wi, yaa war a jiitu ci xuppe gi, yaa war a njëkk a setal sa der ba mu set wecc ci kanamu doomu aadama yi ak ci sa digganteeg sa borom. Setal sa lépp li ngay def sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala, ba nit ñi xam ni yow ku set nga, ku sell nga, nga doog a nag waar doomu aadama yi. Loolu suñ borom di wax ni atamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiluun. Yàlla mu ñu ndax da ngeen di digal doomu aadama yi jëf ju baax, di leen digal julli, di leen digal ragal Yàlla, ba noppi fàtte seen bopp. Digal nit ñi ragal Yàlla te ragaloo Yàlla, digal nit ñi julli te doo julli, digal nit ñi bàyyi ma Yàlla te dëkk ci ma Yàlla. Mooy lan? Yàlla mu ne xanaa amu leen xel. Kon nee na ko yow Muhammad, setalal sab der ba mu set ba kenn du am lum la mën a tilimal. Waaye yow mi nga xam ne yaay waar doomu aadama yi ngir ñu ragal Yàlla, te fu ñu la fekk nga dëkk ci mooy Yàlla, kon looy yow, kon li ngay wax du safe, du safe, li ngay wax du saf kenn. Kon yow d'abord setalal sa der, bul iñaan jëm ci kenn, bul soxor, wattandikul mooy Yàlla, góorgóorlul sax ci la la Yàlla digal. Li ngay wax nit ñi jiitu leen ci lu baax, li ngay tere doomu aadama yi jiitu leen ci bàyyi ko. Mooy wa thiyaabaka fa tahhir, na nga setal sab der ba bu kenn bu mu am lum la sikki. Xam nga bu dee ku dem kër jàmbur fekk la ci soxna si jàmbur si ngay mooy Yàlla, ba noppi nga bëgg a wax ni wattandiku leen di mooy Yàlla di njaalo, kon dañ naan la yow bul ñu fontoo. Kon yow ustaas bi wala imaam bi wala waarekat bi yaa war a jiitu ci li ngay digal doomu aadama yi, waaye it yaa war a njëkk a bàyyi li ngay tere doomu aadama yi te seen borom tere leen ko. Mooy wa thiyaabaka fa tahhir. Mu ne ko nag war rujza, nee na ko mboolem luy sobe. Yow Muhammad, nee na ko mboolem luy sobe, mboolem luy xërëm, mboolem luy bokkaaleeg sa borom, mboolem luy ak mooy Yàlla, mboolem lu Yàlla bañ, fa jur na nga ko gàddaay. Fa jur na nga ko gàddaay. Nee na ko war rujza fa jur, na nga sax ci gàddaay lépp luy bokkaale, bul bokkaale dara, bul mooy Yàlla, na nga ko gàddaay. Nee na lépp luy sobe gàddaay ko, lépp luy ak mooy Yàlla gàddaay ko, lépp luy bokkaale Yàlla gàddaay ko, lépp luy ngistal gàddaay ko, te nga sax ci nag war rujza fahjur. Mu ne ko it wala tamnun, bul joxe mukk tastakthir, di ci sàkku ak barile. Maanaam bul jox nit dara mukk di ca séentu mu jox la lu ko gën a bari. Déedéet, booy joxe rek joxeel te Yàlla dongu tax, bàyyeeg sa bopp Yàlla. Waaye diwkat am na programme, xaaral ma dem jox ko 200 ndax bu ma amee programme mu jox ma 300. Déedéet, kon defatoo ndax Yàlla. Diwkat xewle na, xaaral ma jox ko 1000 ndax bu ma xewlee mu jox ma 2000. Kon defatoo te Yàlla tax. Kon looy defal doomu aadama ji, defal ko te Yàlla tax te bàyyeeg sa bopp Yàlla. Bu ko defee yow lu mën a xew suñ borom dana la defal, ndax Yàlla moo ni Lépp lu waay joxe te Yàlla dong tax, ma soppil ko lu ko gën a bari te gën ko. Loolu la suñu borom bi wax. Kon Yàlla mu ni bul joxe mukk di seenu ñu jox la lu ko gën a bari mbaa ñu fay la lu ko gën a bari. Booy lebal sa mbokkum jullit, lebal ko te Yàlla tax. Bu dee junni la, lebal ko te Yàlla tax, bu waree fay mu indi la ab junni mu jeex. Lebal nga ko 2000, def ko te Yàlla tax te suturaal ko, buy fay indi 2000 mu jeex. Waaye bul yor sa alal ju bari nga ne xaaral ma lebal la junni, booy fay indi 1200, déedéet. Nee na ko wattan bu ko ko def. Kaay ma lebal la 2000 nga fay ma 2100, Yàlla mu ni bu ko def. Gën naa bari nag ci jamono yi nawet, léegoo la nga gis koo xam ne day ñëw ci baykat yi fekk ñu sonn lool jamono yi mu waada ut, mu yor ab xaalisam bu bari, woo ñi nga xam ni wóor na ko ni amuñu ay dépense, amuñu luñ dundee lay seenu njaboot ci jamono nawet, mu jël alalam naan kaay ma jox la nangam, bu nawet wàccee nga fay ma nangam. Nañu ko wattandi ko mbokkum jullit. Moo tax Yàlla mu ne ko wala tamnun tastakthir, bul joxe sa alal mukk di séentu ngir bari la bari le, déedéet, defal te Yàlla tax. Bu la Yàlla joxe lu ko gën a bari nag baax na, ndax loolu ci suñ borom bi la jóge. Wala tamnun tastakthir. Mu ne ko yow Muhammad, wali rabbika, nee na ko fasbir, na nga muñ, li rabbika, ngir sa borom. Nee na ko li la Yàlla digal muñal te sax ci di ko def, lu mu metti metti, lu mu metti metti. Xam nga yow mi yor sa alal, baykat yi soxla ko, nga war leen a jox junni, ñu fay la 1200 bu nawet bi wàccee. Yàlla mu ñu bu ko def, nee na ko muñal te sa alal, te booy joxe na nga ko joxe te Yàlla tax, ndax Yàlla xam ne def te Yàlla tax yombut. Waaye it léegoo-léeg Yàlla digal la loo xam ne mën na am mu jafe, waaye Yàlla mu ne la muñ ko te def ko. Waaye léegoo-léeg mu tere la loo xam ne lu neex la te yomb te bàyyi, waaye mu ne la muñal te bàyyi ko, muñal te bàyyi ko, muñal te bàyyi ko. Wa rabbika fasbir, nee na ko muñal ngir sa borom. Li mu la digal li mu metti metti metti, def ko te nga muñ. Li mu la tere li mu neex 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 neex, muñal te bàyyi ko te sàkku ngërëmal sa borom tabaraka wa taala. Lii nag Yàllaa ko digal Muhammad ba mu sàngoo, waaye mboolem xeetuk rasulullahi alayhi salaatu wasalaam la ko digal. Wa li rabbika fasbir. Mu ne ko nag yow Muhammad, na nga xam ni fa ida nuqira, bés bu ñu walee, bés bu ñu ëffee, fi naaquuri, ca bufta ga. Bufta mooy dafa am benn béjjén lu mel ne que béjjéenu nag, benn soufflé la, benn mbéeb. Yàlla daf ko defar jox ko benn malaaka mu téye ko. Mbiib boobu soo ko malaaka bi mbiibee rek àdduna tukki, su ko mbiibaatee àdduna bi daal di yowmal qiyaam taxaw. Maanaam da koy mbiib àdduna tukki, mu mbiibaat ko yowmal qiyaam taxaw. Yàlla mu ne ko nag bés bu ñu mbiibee mbiib googu, nga xam ni mbiib dañ ko mbiib gu mujj ga, nga xam ni yowmal qiyaam taxaw na. Nee na ko suñ borom ne ko fa dhalika, nee na ko loolu day, fa dhalika loolu day, yow ma nee na ko waxtu woowu, waxtu wiñ mbiibee mbiib googu, yow ma idin, bés boobu, yawmun asir, bés bu metti lay doon. Allahu akbar. Nee na ko malaaka mi su mbiibee ba yowmal qiyaam taxaw, nee na ko yawmun asir, bés bu metti lay doon, bés bu tar, bés bu jafe lool lay doon. Ci kan? Nee na ko alal kaafiriina, nee na ko ci ñu wedd Yàlla ñii day xeyru yasiir, du yomb de, du yomb. Yenn saa yi nga dégg nit ku def am mbiram ba pare ne la du yomb, waaye du yomb nag yowmal qiyaam lay doon. Ci kan la dul yomb? Mooy ci ki dëkkoon ci mooy Yàlla, ci ki dëkkoon ci wedd Yàlla, ci ki dëkkoon ci gàddaay alquranul karim, ci ki dëkkoon ci lànk ba ñu topp sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla mu ne ko xeyru yasiir, du yomb, du yomb de. Moo tax Yàlla wax na ci alquran, nee na yowmal qiyaam taxawaay bi dana yàgg, dana metti ba dana mat 50 000 ans, 50,000 at danañu ko taxaw, te dana yàgg, dana metti, dana yàgg, dana metti, du yomboo. Waaye nag ñi gëmoon Yàlla, ragaloon Yàlla lool, doon sellal, amoonu tawxiid, nangoon a déggal Yàlla, ñooñu day yomb ci ñoom, day yomb ci ñoom. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñi gëmoon Yàlla, ragaloon ko te doon jëfe ndigali Yàlla, doon wattandi ko ay tereem, day mel ne que diggante tisbaar ak tàkkusaan mu jeex. Yàlla noonu ci Yàlla boole.
Benn bis yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee nañ ko yow day dañu lay gis nga amuk njàqare lool. Maanaam yonent bi dafa dëkkoon ci dafa dëkkoon ci ragal Yàlla. Buy jàng alquran dënn bi day riir, nga yëg ni kii ak ragal Yàlla ci lay jàngee. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dem ba jamono mu bi jaaw gu gaaw. Boo ko laajee loolu ba jaawloo, dalay wax ni li sun borom bi tabaraka wa taala di jàngale ci yowmal qiyaam ak ni mu ko digale ni ko na nga jub xot ci sax ci siraatal mustaqim. Yonent bi ni leen man naka laay bégee, naka laay amee ak mbégte, lan moo tax duma ragal Yàlla te Yàlla bind na mbiib gi ñu war a mbiib bu yowmal qiyaam di taxaw te malaaka mi mi ngi ko sax war a mbiib. Nee na yowmal qiyaam li koy amal mbiib gi tax yowmal qiyaam taxaw, Yàlla bind na ko, malaaka mi sax na ko war a mbiib. Kon waru sama xel wërta dal, waruma amuk féex, faw may tiit, faw may ragal Yàlla. Moo tax Yàlla mu ne du yomb, alal kaafirina xayru yasir, du yomb. Yàlla nag ne ko Muhammad, fekk jamono boobu mo yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéefar yi dañ koy ñëw di ko naan ko li nga jàpp dara du ci dëgg, di ko xas, di ko jéem a indil ay jafe-jafe, lu nekk ñu di ko wax, nan ko sa borom bi, sa Yàlla ji nga ñuy wax dara amut ci, yowmal qiyaam gi nga ñuy dig du ñëw, dee du am, àjjana ji ngay wax amut, sawara amut. Yàlla ne ko yow Muhammad, zarni, bàyyi ma, wa man xalaqtu waxiidan, bàyyi ma ki nga xam ni ba ma koy bind dafa wéet, amul dara. Yàlla mu ne ko ñii di la wax nii, ba ma leen di bind, bind naa leen amuñu dara, ñu rafle lool, bi ñu judd soluñ mbubu, soluñ tubay, soluñ mbaxana, mënuñ dara, xamuñu dara, amuñ benn dërëm, rafle lool, ñàkk lool. Ñooñu nag ma dimbali leen ba ñu màgg ba am kàttan. Wa ja'altu lahu maalan mamduudan, wa ja'altu ma def lahu ñeel ko maalan mamduudan, alal ju sax ju bari lool. Yàlla mu ne ñooñu di la waxal, maa leen bind te ba ñu juddu soluñ mbubu, soluñ tubay, rafle lool, amuñu dara, ñàkk lool. Tey ma may leen kàttan ba ñu màgg, am alal ju bari lool, am kàttan di wax, di def ak dindi. Ñooñu bàyyi ma ak ñoom. Yàlla mu ni wa baniina shuhudan, ma may leen kàttan ba ñu am ay doom yu bari yu teew. Wa mahattu lahu tamhiidan, ma defalal ko nag ak yombal ci mboolem ak dundam, lu mu bëgg rek da koy am. Am nay gëléem, am nay fas yu baree baree bari. Summa yatmau an azid, te moom mi ngi bëgg nag man Yàlla ma dolli ko. Kon yow Muhammad, ñooñu noonu mënuñ dara, xamuñ dara, ndax ba ñu juddu amuñ woon tus, indi wuñ fi dara, meluñ woon nenn. Tey ma may leen kàttan ba ñu am lu baree baree bari. Kon Yàlla mu ne ko bàyyi maak ñoom, bul tiit ci ñoom, bul ragal ci ñoom, bàyyi maak ñoom. Ndax kat Yàlla mu ne kallaa, ñoom li ñu foog du am mukk. Dañoo foog ni ñoom ñoo nekk ci dëgg, nekkuñ ci dëgg. Dañoo foog ni yow da ngay torox, sa borom da lay bàyyi. Déedéet, du la bàyyi, li nga nekk mooy dëgg, yaak say saxaaba. Yàlla mu ni innahu, ni ki ñoom day kaana, dañoo nekk ñoom yéefar yi, saay-saay sii, anidan, di dëng, di weddi li ayatina, sunu aaya yi. Yàlla mu ne ko ñoom ay kàccoor lañ, ñu bon lañ, parce que dañoo weddi sama alquran ji, dañ koo gëmut, di dëngee sama laaya yi. Lu ma wax ñu weddi ko, lu ma leen digal ñu lànk, dëkk di def samay tere, bàyyi leen. Te na nga xam ne nag sa urhiquhu, danaa ko tabbal saudan, sawara suy takk jëm kaw, danaa ko mbugal ci mbugal mu koy tiital heure bu nekk, sawara soo xam ne day tàkk di jëm kaw heure bu nekk, du jeex. Kon bàyyi ma ak ñoom yow Muhammad. Bokkum jullit, kon dañu yemandi foofu sunu fàttalik tey insha allahu taala, ba beneen yoon nu mottaliwaat ba keroog saar wi di jeex insha allahu taala. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm àdduna ak àllaaxira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.